Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la alxames 12 ci weeru koor ci atum 1443 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 14 ci weeru avril ci atum 2022. 12 bokkul ci limi fàtt yi, lim bu rafet la. Kon tey ci alxames ji rafet na, li ñu ci gën a taam mooy ko ca daloo. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, maa ngi musloo sa ngërëm ci saw mer, maa ngi musloo sa njéggal ci sa mbugal, maa ngi muslu ci lépp lu baaxul, mënuma laa sant dëgg-dëggi cant gi yell ci yow. Allahumma a'udhu bi ridaaka min saxatik wa bi mu'aafatika min uqubatik wa a'udhu bika minka laa uhsi sanaan alayka anta kama asnayta ala nafsik. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: julli juróom ak jullik àjjuma ba àjjuma ji dellusiwaat ak weeru koor ba weeru koor wi dellusiwaat dañuy far li nekk ci seen diggante ciy bàkkaar bu ñu wattandikoo bàkkaar yu mag yi. Xadis bi Muslim moo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: alsalawaatul xams wal jumuatu ila al jumua wa ramadaanu ila ramadaan mukaffiratun ma baynahunna ida tanabal kabair. Rawaahu Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtoom naa tàbbi 5 waxtu wu tegal 39 simili yu toftal 30 saa ak juróom, tisbaar 1 waxtu wu tegal 30 simili ak juróom, tàkkusaan 4 waxtu wu tegal 30 simili ak juróom, timis 7 waxtu wu tegal 22 simili, gee 8 waxtu wu tegal 33 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu wu tegal 55 simili yu toftal 30 saa ak juróom, diso 7 waxtu wu tegal 18 simili. Waxtu jàpp wi, muy waxtu wi ñu bàyyi xëdd, 5 waxtu la wu tegal 31 simili. Waxtu dog wi 7 waxtu wu tegal 23 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.